Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Ñu bëggoon a laayanteeg yéen biir ci réew mi nga xam ni ku fi yeewoo te Yàlla jox la xel, danga am njàqare. Ku fi fanaan te Yàlla jox la xel, di nga am njàqare. Am ko ci sa bopp, am ko ci sa ñoñ, am ko ci képp ku yeewoo ci réew mi. Li nuy wax nag, ndaw ñi nga xam ni xëy na ci 25 at, 30 at wala 35 at la ñu toll, ñooña mënuñoo xam dëgg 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 li tax ñuy wax, ndax fekkewuñu li nga xam ni moom la ñu mën a sukkandiku ba xam ne réew mi soppiku na. Loolu tubaab di wax il faut avoir des éléments de comparaison. Da ngay xam réew mi nan la meloon lu jiitu 50 at yi weesu. Kon mu mel na ñun ñi nga xam ne fa lillahi alhamdu wa shukru, am nañu 60 at wala ñu jege ko wala ñu ëppale ko. Ñun ñooñu nga xam ni gis nañu, dégg nañu, xam nañu lu xew ci réew mi lépp daanaka diirub 50 at ba 60 at. Xam nañu lan moo fi soppiku. Nit ñi nga xam ni ñoom ngay dajeel ci mbedd mi, dafay mel na danga naan am nañu càggante ba lépp loo xam ne lii moom la doomu aadama mën a damoo wala mu mën koo yëkkatikoo, loola rëcc na leen. Ak nite, ngëm, ngor ak jom, yar bi nga xam ni valeur yépp ci nga koy dugal, muy sutura, di teggin, di xorma, di kóllëre, lépp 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 daanaka sànku na. Ku xool comportement nit ñi ci kër yi ak ci mbedd yi ak ci liggéeyukaay yi ak foo mën a dem, soo fa dajeeg doomu aadama daal da ngay mel na danga naan aya alquran bii Sénégal a taxoon mu wàcc. Suñu Borom tabaraka wa taala di wax naan: wa laqad zara'na li jahannama kasiran min al jinni wal insi lahum qulubun laa yafqahuuna biha wa lahum ayunun laa yubsiruuna biha wa lahum azanun laa yasmacuuna biha ulaika kal an'am bal hum adallu ulaika humul gaafiluun. Yàlla suñu Borom di wax naan fàggul nañu jahannama safara lu baree bare bare ci nit ñi ak ci jinne yi ak ci nit ñi. Ñooñee nag la leen fa yóbbu mooy dañoo am ay xol yoo xam ne yii seen xol ya du yëg, duñu xam, duñu maanaam duñu dégg, amuñu dégg. Mu ne am nañu bët yoo xam ne ñi ngi xool waaye gisuñu, am nañu ay nopp yuy dégg waaye dégguñu. Nee na ñoom daal ñoo jur gi ñoo yem, wala sax ñoom ñoo gën a sànk jur gi. Suñu Borom ne ñooñu mooy ñi nga xam ne càggante rek la ñu dëkkee. Rabu àll yi nga xam ni ñoo koy def, fu leen neex defe, lu leen neex def, nu leen ko neex defe, daanaka nit ñi sori yoon teewoo ak ñoom ci loolu. Xel mel na na nekkatul ci nit ñi, te xel moomu mooy xaaj jetle doomu aadama ak rabu àll. Kenn mësula gis le xew ci réew mi. Jom, ngor, teggin, sutura, xorma, kóllëre ak nite, lépp dafa mel na daanaka bu sànkuwul ba jeexit lompoñ na, lompoñ na. Da ngay àgg foo xam ni fii daanaka yow mi nga xam ne yaa ciy topp di wax guddeeg bëccëg, danga naan baa man duma àgg sax fuñ ma jéppee. Soo moytuwul sa yaakaar dafay tas ba mooy ñaari yëf sax danga koy xalaat.
Benn bi, bu fekkoon ne danga koy sañ, moom ngay def, mooy toog ci sa kër, bank say loxo, téye saw làmmiñ, jéem a rawale sa bopp ak xëy na njaboot gi sës ci yow rëkk te sañoo leen a wocc. Waaye suñu boroom nag tabaraka wa taala, la mu waxloo woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: man raa minkum munkaran fal yugayyirhu bi yadihi, wa in lam yastati fa bi lisaanihi, wa in lam yastati fa bi qalbihi, wa zalika adaful iman. Nee na mettit lu ko ci sa xol daal, su fekkee ne am nga ci yeneeni pexe, moom mooy gi gën a ñàkk solo ci ngëmuk doomu aadama. Kon li fekk yaa ngi ci mën a wax wala nga ci mën a jëf, ay xadis boobu daf lay tënk ba doo ñemee toog sa kër téye sa làmmiñ. Beneen xadis boo xam ne mi ngi jóge ci Xusayfa radiallahu anhu, bi muy waxee ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waat ni: wallazi nafsi bi yadihi la taamuruuna bil maaruf wa la tanhawna anil munkar aw la yushikanna allahu an yabasa alaykum iqaaban minhu summa tad'uunahu fala yustajabu lakum. Nee na waat na ci ne ki nga xam ne moo yor bakkanam, muy suñu borom tabaraka wa taala, ne da ngeen santaane lu, da ngeen tere lu bon, da ngeen santaane lu baax, da ngeen tere lu bon, wala Yàlla dana wàccee ci seen kaw mbugal moo xam ni da ngeen di ñaan te Yàlla du nangu ñaan ga, ndax jéppi gu mu leen jéppi, ndax mere mu leen mere, ndax deñ gu mu deñ ci yéen ci ñàkk santaane lu baax ak tere lu bon. Loolu moo tax doo ñemee toog sa kër téye sa loxo, téye saw làmmiñ. Yàlla waxaat feneen ne tabaraka subhanahu wa taala: wala wal takum minkum ummatun yad'uuna ila al xayri wa yaamuruuna bil maarufi wa yanhawna anil munkar wa ulaika humul muflixuun. Yàlla ne faaw rek, faaw rek, wal takun, faaw rek mu nekk, minkum, ci yéen, ummatun. Umma nag mën naa doon kenn sax, mën naa doon kenn, mën naa doon askuleer su ndaw, mën naa doon itam ñu xaw a gëne, ñoo xam ne ñii nee na dañuy sant, dañuy nekk ci lu baax di ci woote, di santaane lu baax, di tere lu bon. Nee na fawu loolu am. Aaye boobu it bu la tënkee, doo sañ a toog sa kër di noppi. Te ndax sax toog sa kër noppi, ndax moom dana la tax a mucc? Ndax dana tax a mucc sa njaboot? Ndax faawu ñu génn te mënoo ne bu kenn dugg sama kër. Te léegi maanaam mbedd mi ak kër gi soreetuñu, ndax média yeeg yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Kon toog sa kër noppi mel na moom itam du solution. Donte mag ñi sax bu jëkk ci jamono yi weesu sorewul rek, ñu ngi doon wax naan léegi jamonoy jekki ak noppi la. Waaye jekki ak noppi de, yaakaar naa ne du yomb ci ñun ñii nga xam ni ñoo dajeek nii jamono bindoo. Am na ju doon wax naan da ngay jël sa diine yóbbu ko ba ca roog seen, mooy bëñ ba nga xam ne moo mujj ca sa dëgëj ya. Nee na màtt ko fa te lànk nag kuy wax ak yow nga bañ a ubbi sa gémmiñ bala koy loqar ci. Loolu awma ci droit, dama bëgg a nekk kenn koo koy ngay wax umma boobu ñuy wax. Ndax mbag mbir mi nag su dee dafay nekk fardu kifaaya, kenn ku ci nekk wër a woote lu baax, bu ko ñëpp bàyyee nag day doon fardul ayni ci ku nekk. Beneen solution bi moom ba tey moom it yombul, mooy génn réew mii, yenu say bagaas, wuti foo rëcce ji. Donte nag feneen foo dem fekk fa leneen lool, xëy na danga ko mën a jàmbat wala danga ko mën a ñaxtu. Waaye su boobaa xëy na da nga naan: ah, fii kat du sama cosaan, du samam réew, du la ma xamoon. Kon su boobaa ma jéem a seet ndax am na nag fu tane fii moom, wax dëgg Yàlla. Ndax boo nekkee ci bërëb dem ba yàgg nga gis fa màndarga yoo xam ne yi màndarga yuy ragal lu ab jullit la, ne mbugalum suñu borom wala iyaazu billah léegi mu wàcc, danga naan xaaral ma randu. Ndax Yàlla nag buy mbugal am réew, léeg-léeg soo moytuwul dana ca yóbbaale koo xam ne kii mën na am mbas ma, musiba ma fekke gam ko fekke te jëfu ca moo ko koy yóbbee. Nit nag, doomu aadama dafa manqué, manqué goo xam ne gii ci lu nekk lay feeñ, ci jëf yu nekk lay feeñ. Loolu moom faaw ñu nangu ko ñun ñëpp. Waaye lu mu manqué manqué manqué, am na foo xam ne fii da ko war a rëddal boppam ab limite, ne foofa duma ko àgg. Lu ma manqué manqué manqué, du ma bàyyi sama bakkan mu noot ma nootaay boo xam ne bi damay dem ba yem ak rabbu àll yi. Ndax nag inna nafsa la ammaaratum bi suu.
Dëgg la, bakkan daal lu bon rek la lay tere, waaye wër ngaa xeex nag yow sa kemta lay kàttan ba bakkan bi am na foo xam ne fii du la fa yóbbu ba yow ku la gis jàpp ne rab àll boo xam ne bii buy dox ak jur, xar wala nag wala bëy wala ab xaj wala golo wala déedéet, doomu aadama warut a nuroog loolu. Mbokk yi, lii nga xam ne moo xew ci réew mi nag, processus la, wax nañ leen ko. Li tàmbalee daanaka 1960 wala lu ko jiitu tuuti ci la tàmbali nit ñi di dund lii ñuy dund, nga xam ni li ci ëpp ñàkk ku leen teg ci yoon, ñàkk ku leen gindi ci wàllu diine, waaye ñàkk ku leen yilif, ak réew moo xam ne mii deux poids deux mesures, njubadi, dëng, nga xam ne daanaka anarchie ngay gën a gis, fawda mooy kenn yiliful kenn, lu waay neex def. Ñun ñii rek bi ñuy xale, gune su tuuti boo xamee ne def nga loo wër te def, mag moo xamul fenn, bokkook moom lenn, dajeeg yow ci mbedd mi moo lay jubbanti. Boo jooyoon tey ba àgg seen kër ne bàyyi diwa ma dóor, wala benn paa laa dajal fee mu dóor ma, sa papa wala sa yaay daañu xam ne def nga lu defuwul loo xam ne jar na sax ñu dolliwaat la. Lii mbokk yi moo daan xew. Kon bu ñu demee ba xewatul, xam ngeen ne am na lu soppiku lu kenn mënta wax. Nit, doomu aadama, ci société bu normal boo xam ne bii mënees na faa dund, faaw mu sentir ci kaw boppam loo xam ne moo koy tiim, mu gëm ne loola bu ma defee lii, lii ma ciy fekk, su ma defee lii, lii ma ciy fekk, te loola du ca xel ñaar. Mbokk yi, dañuy wax naan xale xamul Yàlla, waaye xam na yar. Waaye am na mag ñoo xam ne ñii xamuñu Yàlla, yar lañu xam. Am na mag ñoo xam ni xamuñu Yàlla, yar lañu xam. Faw ñu xamal leen fan la seeni droit yam, fan la seen droit devoir yam, ak fan la ñu war a yam ci limite. Il faut que ñu tegal leen loolu. Mbokk yi, lii nga xam ne mooy xew ci réew mi, ñu leen koy wax, ñoo ci tegandoo ñun ñépp suñu bët. Ngor moom waxaalewuma ko, moom bokk ci, yéen a ngi koy seen. Koo seqal jëf da nga naan kii, est-ce que su juddoo ci ngor, est-ce que su màggee ci ngor, est-ce que ngor ga moom xëyul benn bés raaf? Ci wàllu jëflante, ci wàllu jëflante da ngay jommi. Nga xam ni bu lay war wala mu lay jëf-jëf joo xam ne ji gor mënu ko, yow doo ko gëmee, da ngay jekki-jekki rek mbir mi ne tànjang ci sa kaw. Jom nag moom sànni nañ ko ci biir corbeille yi, ci biir poubelle yi. Boo demoon ci sën bële fi mu ne nii, mën nga faa fekk jom mu tëdd, mbalit ma tegu ci kawam. Nit ñi duñu rus, nit ñi duñu jomb, nit ñi lu leen neex ci seen col, ci seen wax, ci seeni jëf, ci seeni wutin, ci seeni amin, lépp daanaka jom da caa jeex. Ak nite nag moom gi ma doon wax sànq, moog rabu àll yi, nite googu daanaka moo dikk ci xay. Loolu ñu wax xay, nit ñi dañu xayadi. Ak nite daanaka soo koy xool da nga naan comportement sénégalais yi, soo doon di xool da nga naan sax su ma juumul ci pourcentage bi, 70% yi ay rabu àll la ñu gën a nuru, ay dof en puissance, jëfi dof, waxi dof. Bu ñu ubbee seen gémmiñ, boo déggee kàddu yi rek da nga yéemu, da nga naan kii ki wax lii kana. Boo nekkee ak ñoom ci mbedd mi, comportement yi ñuy am, boo dëkkee ak ñoom, liñ lay teg ci ay nattoo ki mbugal, da nga naan est-ce que man ay doomu aadama laa amal affaire. Xorma nag moom waxaaleetuma ko, xormaalatuñu dara. Yiñ daan xormaal amu ci lenn lu ñu xormaale, du alquran, du diine ji, du jàkka yi, du jumaa yi, du lenn loo xam ne lii lu ñu war a joxub cër nit ñi ormaalati nañ ko, déedéet. Ñooñ ñun ñëpp ci gisandoo nag suñu bët moom, ñun ñëpp ci tegandoo suñu bët. Yërmande jeex tàkk nag. Lii di xew yéen a ngi koy seen. Coow lii ngeen fi doon dégg barki démb ci hôpitalu Louga bii moo xew ci hôpital yépp. Ñàkk yërmande. Nit feebar wala mu accidenté, accident bu garaaw, ñu tëral ko ci kaw balankaar, teg ko ci kaw civière, puus ko ba ci biir hôpital bi, ñu naan ana ay këyitam, ana garantie am, ana carte d'identité am. Lii moom mooy yërmande, màndargam yërmande mu jeex. Loolu dara gënu ko cee rëy, dara gënu ko cee rëy. Ki feebar nga waroon koo tiim di raay boppam, loo xam ci alxuraan jàngal ko ko, di ko nax, di ko delloo si, di dalalum xelam, nga koy mbaañaxe, di ko toroxal, di ko tekki metit yu bokkul ak yi muy dund, ba nga xam ni mën naa faf jekkaliku ci say loxo.
Yooyu façon yépp gis ngeen ko, mbokk yi. Kon yërmande moom it noonu. Kóllëre moom waxaalewuma ko moom. Koo ci waxanteel dara, la mu lal ca waxtu wi ngeen di waxante mooy lalli loola moom. Loolu mooy programme am. Ku lay leb xalaatu laa fay, koy dénk xalaatu la koo delloo. Yooyu yépp di xew, ñu ciy teg suñu bët, ñun ñépp ñoo koy dundandoo. Sutura nag moom mooy mujjantalu li nga xam ne lii moom la ñuy dekkal ci réew mi. Xoolal mbokk yi, façon bii ñuy defante, jiiñante lu bon. Léegi yow yamatoo ci wuññi suturay nit, xam ni xel ne def na lu bon wala def na lu ñaaw wala def na lu jekkadi, nga suturaal ko. Yamoo ci ñàkk koo suturaal, léegi da nga koy sosal nag. Léegi baayam nii la meloon, ndeyam nii la mel, fii la juddoo, nee la mel, melatul nii, fii lii moo xew ci jabaram, lee xew ci doomam, ñuy wuññeente ay sutura. Nga xam ne léegi yow dootuloo yem ci xam nit ki lu bon loo mën ko koo nëbbal. Déedéet, doo ko def. Da ngay dem créer ko lu kenn xamul. Ngay dégg ñuy tegi vidéo, di génnee ay audio, dégg nga, di menacente: danaa génnee audio bi, duma ko génnee. Mbokk yi, xool leen ma niveau boobu ñu toll, xool leen ma niveau boobu ñu toll, xool leen ma niveau boobu ñu toll. Kersa nag moom amatul. Xool leen télévision yeeg rajo yeeg réseaux sociaux yi, xool leen plateau yi télévision yi, ŋakk ŋakk ŋakk, ree, sol lu bon, mel nu bon, wax kàddu yu bon. Saaga nag moom dootul dara ci ñoom. Saaga déedéet, dama lay nangam taan, dama lay nangam taan, dama lay nangam. Loolu rek ngeen di dégg. Théâtre yi gis ngeen ko. Bërki démb maa ngi ci seen théâtre boo xam ne ña ngi koy wone, mu mel na ay miis la ñuy tànn. Ñu ngi ci génn ci benn piscine, sol ay bikini, ay bikini. Théâtre Sénégal la, ndax ñama ca gis ay artiste Sénégal lañu. Kenn ka ma ngay waxantee ku jigéen ka ba mu summeeku ci kanamam, waaxu dugg ci biir ndox mi. Yaakaar naa ne buñ ca àggee, bu théâtre boobu di am moom, réew mi danañ ci jéem ay pexe nag. Mbokk yi, lii lépp di am pour mu saafaraw, ñu gàttal wax ji ndax mi ngi bëgg a gudd. Faaw mu am koo xam ne kii Yàlla da koy indi, mu mel na Messi kuñ doon xaar, kuñ doon xaar ab yonent, daanaka daraja jooju lay yor. Nga xam ne bu dikkee moom day doon nit ku Yàlla bindee ñeme, am fit, am volonté nag lool, dogu ak dëggu ak dëddu, dëddu, dogu ak dëggu ak dëddu. Day dogu ci li mu nar, dëddu àddina lool, dëggu àddina lool, dëggu lool ci la mu nar itam. Nga xam ni moom nguur du ko yitteel, fallu du ko yitteel, alal du ko yitteel, du lijjanti ak bokk. La ko tax a jóg mooy delloo réew mi fa mu nekkoon. Ku mel noonu nag, ragal naa ne ku suñu borom di yebal lay doon, ku suñu borom di yebal lay doon, koo xam ni kii moom bu dikkee, diggante bi nga xamee ne moom lay faloo ak 2 wala 3 at yi jëkk, dana am liggéey bu rëy a rëy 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 bu bokkul ak di lijjanti koom-koom wala muy lijjanti ay projet wala muy lijjanti ay financement. Déedéet, la muy lijjanti mooy defaraat nit ñi, defaraat réew mi, defaraat jikko yi, defaraat melokaan yi, defaraat toogaay yi ba nit ñi dellu doon ay nit njaay. Loolu yaakaar naa ni mbokk yi mooy li ñu waroon a waxtaanee. Bu ko defee ñu yemale kàddu yi fii. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.